Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Ñu nuyu leen. Gis ngeen tey ñu ngi ci tudd bu Wouly, ah, di suñu xarit, di suñu lépp. Ngeen jàkkaarloog moom tam doomu ndeyam Liiru. Mais tey Liiru, tey nga teel a ñëw def sa grand boubou, sa xarit di tudd Wouly.
Waa, c'est normal. Lii moo ma war, li ma war laa def rek. C'est mon frère, sama rakk la, suma xarit la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Dañuy liggéey.
Waaw.
Su jeexee rek jeex na. Waaw, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Lii woon na yee mbër yëpp.
Waaw.
Ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Dëj nga dem, xew nga dem.
Waaw.
Waaye am na si ñoo xam duñ dem dëj, duñ dem xew, waaye seen affaire la ñoo xam. Ñun de lu kullu nit xewle, yëgal ñu ko, dinañ ñëw. Su soobee Yàlla. Su fekkee tam nag Wulli di sama rakk, di sama xarit, ñu muy sama adversaire.
Waaw. Waaw.
Bëree ñu bëre bëre ba pare war a bërewaat.
Waaw.
War a bërewaat ndax léegi combat bi taxawaat.
Waaw.
Xam ah oui, léegi mu taxawaat.
Léegi mu taxawaat.
Ah, dama koy may revanche kay.
Yow yaa koy may ramas.
Ah, su ma ko may revanche, ku koy may revanche, maa koy may revanche ndax maa ko daanoon.
Mais gars yi nga ne boobu leerul de.
Sa loxo.
Da ngeen di leeral.
Waaw, da ngeen may déglu, da ngeen ma soroxee, da ngeen may def ndànk ngeen.
Waa, ñëwal.
Wa ah man sama bopp man lañ jox victoire. Victoire noo ko amee baax na. Modou Lo waxoon na ko fi, victoire noo ko amee baax na.
Waaw.
Man la arbitre yëkk sama loxo, am naa ndam.
Waaw. Waaw.
Kon nag alhamdulilah, léegi maa koy may revanche. Léegi nag xaalis bi duun rek. Ah oui.
Da ngeen di demaat Gàmbi wala fii?
Non, du Gambie.
Fii la.
Fii la. Ah non, dëkk bi nu mu tudd?
Fii nar naa metti de.
Am na dëkk ba la nu mu tudd dëkk ba?
Kii Kolda.
Kolda. Kolda.
Kolda ngeen koy bëree.
Waaw, Kolda lañ war a bëree.
Foofu dina gën a tàng de.
Foofoo baax.
Dëkk Mansour Kassé.
Dëkk Mansour Kassé, sama waaja Mansour Kassé. Xam nga Kolda dama faa bëri xarit. Waaw, waaye ma xamal la benn affaire.
Waaw.
Àdduna amul solo. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Su kaf gi jeexee, ree gi jeex, vraiment xam nga ñu yéenante jàmm. Kenn fi yéenewu fi kenn lu bon. Kenn yéenewu fi kenn lu bon. Barki Cheikh Ahmadou Bamba. Waaye nag su kaf jotee dañuy kaf, dañuy ree. Waa firi xapi xapi nees.
Waaw.
Non stress. Kenn du mer. Ku mer nag bokkoo, yaa xam.
Mais dégg. Waaw.
Ku mer yaa xam bokkoo.
Dégg naa tey li tax nga def sa ñetti Abdu nii, yow lañ tudde doom ji.
Barke Rasulullah, loolu taxul ma def ko. Man xam naa tudde ma ko wulle xolam bu bon bi, soxor bi nga xam man nag la bañ dina ma tuddee doom. Wulle nga xam ne man nag la bañ dina ma tuddee doom. Xam nga non non non, tuddeewu ma ko.
Ah, loolu lan wax de, nee na.
Xaw ma ku mu ko tuddee nag, waaye tuddee gu ma ko.
Tuddee na ko ko mag daal.
Ku dee ko ku mag, c'est normal. Xam nga Wulli moom dóorkat la, xam ngeen jikkoom.
Ah,
Déedéet, ki mu ko tuddee kay du
Ah, du dóor.
Kilifa la ko tudde de.
Waaw, c'est normal. Su ko tuddee kilifa war na kaa tuddee kilifa, loolu mooy àdduna.
Mais noo gisee Wouly am xew nekk ci làmb ji, bien vrai que ay adversaire ngeen, mais gis nga mu xewle muy ku baax, ñëpp teew nañ fi tey, ñëpp
Kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñëpp teew, mbër yi, c'est normal, loolu mooy àdduna. Àdduna amul solo. Fii stress bi dafa bari. Ndax dëkk bi metti na, neexul. Moo tax stress bi bari.
faaw ñu feexal ko.
Foog ñu feexal xol yi. Waaw, di kaf, di ree, di bëggee. Waaw, ku mer nag yaa xam, ku mer bokkoo.
Mais nee na dalaa beral plat spécial pour yow Lu tax doo lekk?
Non non non, lekkuma, baax na, suur naa. Damaa lekkul.
Mais ku ñëw ci ngeen
Su ma ñëwee ci ngénteeg nag c'est normal, ñëw na, waaye lekkuma.
Dégguma la wax.
Sali joon nag su ma joxee ma lekk moom, jabar ji waaw. Waaye moom su ma joxee du ma lekk ndax Sali daf maa bëgg.
Lu tax lool? Lu tax lool?
Non, jabar ji daf maa bëgg. Waaw, waaye moom su ma joxee du ma lekk.
La moo tax Wouly bu la joxee doo lekk?
Xam naa man, xam na man, xam naa. Wéyu la, kacapan la, bandi la. Waaw, ni mu dëree noonu la xol bi bone.
Mais Liiru, dégg naa nga def benn sortie ci Bombardier.
Waaw.
Ñi comprendre ñu bari am na nuñ ko dégg.
Ñu comprendre ñoo xam seen affaire la, sama yoon nekku ci.
Waaw. Mansour Diop a ngi nii teew de.
Waaw, su Mansour Diop nekkee nii nag, kii booy bu yaru la, sama jantal booy la.
Li nga waxoon da nga koy waxaat.
Mansour Diop, je connais très bien. Bi ma koy xam nekkul Mbuur. Bi ma koy xam nekkul Mbuur. Waaw, du dëgg. Voilà.
Lami Bombardier.
Waaw, ba tey xaritu Bombardier la, waaw. Xaritu Bombardier la. Waaye c'est mon ami, c'est mon frère. Sama booy la. Ñi xam xam na, ñu xamul ñoo xam. Bombardier sunu adversaire la, lu ma neex laa koy wax. Ba muy bëre ji Pologne dama koo ñaanal Yàlla may ko ndam lu sedd gu ca Pologne.
Waaw. Waaw.
Ca Pologne laa ko doon ñaanal ndam. Ñaanalu ma ko woon Sénégal. Voilà, Sénégal ñaanalu ma ko fi ndam. Suy demee Balla Gaye, ah oui.
Ayca Jaara.
Ah oui. Suy de su ah sant Yàlla bu baax.
Jaara wuyul Jaara.
Ñu gis ne nag fan yi Modou Lo, gis nañu internet yu bëri ñu ngi koy clash parce que Ibadou yi dañ ko invité woon mu dem. Ñu bëggoon xam yow loolu.
Loolu luñ ko ciy classe, jullit la. Suñ ko invité war naa dem. Jullit suñ la invité nga dem. Modou Lo jullit la. Waaw, xam nga tey non ay ibaadoog murit ak laayeen ak tijaan ak ñaseen ak ñépp benn lan. Fu ñu lan jëm ca Yàlla. Ah, suñ ko invité kay war na dem. Man mii suñ ma invité woon ma dem. Ah oui, lan moo ci nekk?
Man taalibe laa, Baay Faal laa, ñëpp xam na ni Baay Faal laa. Suñ ma invité ma dem. Modou Lo suñ ko invité am na droit dem, loolu dara néew ci.
Bàyyi see
Ah, nit ñi ñëw mën a garaawal rek. Ah,
ñu bàyyi jàmbur kon nga bëgg.
nan ko ba ñi koy classe, nan ko ba ñi koy classe, nan ko ba loolu dara néew ci. Ñëpp benn lan, ñun ñëpp ay jullit lan, ñun ñëpp ay jullit lan. Modou Lo su ko ibaadu yi invité am na droit dem, loolu lan moo ci nekk? Dafa garaaw.
Dëgg garaawul.
Am na droit. Waay waay, xoolal fii daal ku ne yaa moom sama. Man Baay Faal laa, murid saadix laa, Baay Faal pire. Su ma ñasi yéen invité ma dem, ndax am naa fay xarit, am naa fay wóllëre. Ah, petit sama xarit la te taalibe Baay la. Ah, déedéet, nekk araamul, ibaadu araamul.
Mais nekk ibaaru sax, est-ce que dafa araam bay? Yaakaar naa ku nekk
Ah déet moom
Ibaadu araamul, loolu dana nekk. Ah, ibaadu lan la araam?
de dara
Ibaadu xanaa du jullit.
ankay
Waa, ibaadu du jullit. Ba pare Modou Lo ñu invité ko mu dem foofu, nit ñi di wax, loolu kay jarul wax.
man a wax rek, man a wax.
Daa mën a wax rek, nan bàyyi ñu wax ji nag, tey wax lu jara wax, nan bàyyi wax ji tey wax lu jara wax. Dégg
Waxal ak tiktokeur yi.
non, TikTok, xam nga TikTokeur yi.
Dan lay yóbbu TikTok de.
Waay waay, nan ma yóbbu TikTok. Man li ma wax aayul, li ma wax ragaluma ko, nan ma yóbbu TikTok. Loolu lan moo ci nekk? Man ku ma invité woon kii nu mu tudd ibaadu yi, su ma invité woon damay dem.
Waaw. Ah waaw.
Loolu dara nekk ci, ay jullit lan.
Waaw waaw, bien sûr.
Soo fa amee xarit nag, man am naa këru diina yëpp xarit tout.
Dëgg la.
Waaw, ku ma invité ma dem.
Te teewut
Ndiassane.
Barki Sëriñ Baam Njaasaan Tuubaa, barki dem maa ngi woon Njaasaan, ñoo fa nekk doo.
Baay Faal nga.
Ah.
Ah, te waroon naa dem Kaolack, tudduma wulli.
Mais nag liiru gars yi, waaw, bul doore nag tey, bul doore quoi.
Waaw, dama ne tudduma wulli.
Dégg nañ
Bàyyil
Numéro 2.
dégg Modou Lo sa doomu ndey la bu bees tax
doore bi.
Modou Lo du sama doomu ndey, man benn doomu ndey laa am, benn xarit laa.
Ah, dégg naa ko, da lay jàppale laa dégg.
Da koy may jabar.
Dalay may jabar Lamine neen yaay may Modou Lo jabar.
Moom moo may Modou Lo jabar.
Kan mooy may man Modou Lo? Lu ma seq moom ba koy may jabar?
Loolu Lamine wax.
Aada aada.
Ma xamal la benn affaire fii, man ku ma defal lu baax ma wax ko.
Sa doom ngay may Modou Lo.
Waaw, leeralal ba pare nga koy may soxna.
Waaw, da nga may déglu, man ku ma defal lu baax ma wax ko. Modou Lo, may leen ma tuuti.
Waxal gën a leer.
Modou Lo bi muy bëreeg Balla Gaye, Modou Lo lu ne yekk naa ko, lu ne yekk naa ko. Comprendre nga? Sama anniversaire, Modou Lo defal ma vidéo, envoyé ma ko.
Buur bàyyil jàmbur.
Mu Lamine, déglu ma rek, ñu naan dafa ànd ak 1 million, ngor soo dëkk caaro yi ki amul bëñ, naan ne dafa ànd ak 1 million di yàq sama der.
Xaadim Ndiaye mi ngi ñëw, mi ngi ñëw, mi ngi ñëw, woo na ma de, mi ngi ñëw de.
Noppal na ko, moo xam. Comprendre nga? Léegi naan dafa ànd ak 1 million te loolu amul. Léegi waaw, léegi comprendre nga léegi.
Wuli nañu indi ndox ci baas bi fii, ndax baas bi mu ngi bëgg a tàng.
Buur la de, buur lay ruube de.
Est-ce que dégg nga ma la
Te ñu ñëw taal ventilo yi, indi
Buur lay ruube de.
baax na ba baax.
ndox mu sedd ci baas bi, ndox mu sedd.
Waaw, li muy wax am na solo. Est-ce que xam nga li ma la
Waaw.
Waaw.
léegi Modou Lo bi ne 1 million fekk amul. Yàlla def bu ñu tabaski defee 3 jours, ñu dajee ci Matar suba teel, sama waajooju maa ngi koy gërëm di ko sax, Matar suba teel ñu daje fa.
Waaw waaw ma waaw waaw.
Vraiment ma ne ko nag dina leer tey. 1 million bi ñuy ruumandaat, ku nekk naan 1 million, 1 million, 1 million, loolu dina leer tey. Moom nag mu déglu ma, mu yëkkati xaalis ngëbal ma jox ma.
Mu jox la ko. Ah
Waaw, magam la, c'est normal. Ñoom ñëpp samay rakk la, lu ma neex laa di wax.
nga jël ko.
Bombardier dong laa ci magul.
Yaa ko mag.
Bombardier yaa ko mag de.
Dama la bul ma ko waat, fan laa jaar ba mag Bombardier?
Ah, yaa mag Bombardier.
Yow dimbali ma nga ma mag Bombardier.
Ah
Bombardier bi ñuy bëree day tey kan 1980.
Ban année nga yow? 80 fan. Sa
80.
iya.
premier combat ban année la?
Ah, sama premier combat mi ngi nekk Mohamed Ali Moustapha Gueye bi ñuy mag si ni déglu ma.
Sa premier combat ban?
Booy wax maa yow waay. Est-ce que xam nga li ma la? Sama premier combat mi ngi nekk Mohamed Ali Moustapha Gueye bi ñuy bëree, te après Ali bàyyi bëre Ali, non, après Ali bi mu jógee foofu la bëre ak Zallo, bàyyi bëre.
Gris Bordeaux woon.
Gris Bordeaux bëre na, moo bëre deuxième ba, man maa bëree Gris bëre.
Boobu ñaata at nga amoon?
Est-ce que aw ma woon 14 ans?
Loolu 97 la wala.
Non, est-ce que boobu aw ma woon 14 ans? Ndax man bi avance bi ñëw dañ ne woon ñu bëri ne woon du ma bëre.
Bébé nga woon.
Ndax sa as moo
Liiroo ngi noonu
Bébé bébé laa woon.
Liiru gaay yi nee nañ paa nga.
Waaw, maa tey nekk paa. Su ma nekkee paa du soo ma tooñee ma duma la nga ma paa laa.
Bàyyil dóore.
Waaw, la nga ma paa. Waaw, loolu ngay ñaan yàlla nekk paa.
Bàyyil gaay, bàyyil dóore.
mais temps yi noo gisee Laurent Ndiago?
Neen da ko soxla.
Ba mu ne da koo soxla la ko wàcc, ndax man baayam laa. Laurent wa toox loolu ndax man baayam laa.
ak yaawu jaaw.
Kooku du ma ci wax.
Non, yaaw moom bokk.
Eh ah.
Non, bul ma la ku ma nar a laaj foofu rek ma bàyyi ñu arrêté.
Mais Laurent, loo gisee ba tax mu taxaw naan la dalaa soxla pour nga bëre ak moom, lan la?
Waaw, su ko neexee am nañ plein droit. Man maa ngi nii, lu nekk laa yekk Bombardier. Moo tax ku ma def yooyu du ma naqari, du ma mer. Lu nekk yekk naa ko fi Modou Lo. Ah, moo tax ku ma def leen du ma mer. Am lu yaaw jàll li ma def keroog ci stade ba. Ah, damaa xool xam ni man dama koy def ay nit. Su ma ko defee man du ma metti la am problème.
Liiru.
Da ko maar.
Samay rakk fa maa leen calme te keroog man mun naa réagir. Déglu ma, bul ma wax waxi kooku.
Buur Géwél nee na
Ilimaan la, ñoo ngi lay nuyu.
Dafa am li ma la mun da nga may da ngeen di déglu.
déglu. Bàyyi wax yow.
Bismillah, bismillah, suñu ilimaan.
Bàyyi ma waxam.
Da ngaa woo Bombardier ne ko boo ma joxee 1 million ma bàyyi la ak buur Géwél la.
Non, kii buur du ma wax ay
Kon buur daa bëgg wax dañuy jënd liiru.
Man jënd ma yombul. Man koromp ma yombul. Man koromp ma yombul. Man Géejawaay laa am. Géejawaay mooy sama Paris. Comprendre nga? Géejawaay mooy sama États-Unis. Man Géejawaay mooy sama sève.
Lu buur wax
Géejawaay laa.
pour Bombardier jox ko 1 million. E buur ba li ngay wax waay.
Xam nga yéen ay saytaane ngeen. Doo leen wekk, da ngeen di daaj. Ndax li may wax Bombardier da ngeen ma ci yéen yu bari yéen a ma ciy poussé. Ah way, ndax soo taxawee naan dama taxaw ne laaj Bombardier 1 million pour ma bàyyi wax ji. Kooku waxuma ay waxam, kooku ku ne war na maa wax dara ba mu des moom.
Buur léegi daa wér moo tax.
Waaw, dafa wér léegi, dafa fuuy léegi.
Daa wér, daa wér.
Ba ma ko yóbboo ñu faj ko ba léegi dafa fuuy. Voilà, dafa fuuy. Kan dafa tële woon. Waaw, loolu nga bëgg a xam. Dafa tële woon loolu.
Buur moo tële woon nga yóbbu ko ñu faj ko.
Waaw, dafa tële woon. Waaw, kon moo tax ku ne war na maa wax dara ba mu des.
Kon waru laa yeb.
Waaw, war maa yëpp mu ngi noonu.
Waaw, moom waru laa yeb. Li nga ko dindi.
Est-ce que xam nga li ma la wax? Àdduna amul solo. Ñun ñëpp.
Laurent, loo koy yóbbante?
Non, Laurent aw ma dara lu ma koy wax.
Ah, may ko sens nag, sa rakk la, sa doom la.
Non, Laurent sama, déglu ma, Laurent aw ma lu ma koy wax.
Yóbbante ko rek. Ah, mi ngi ñëw.
Ndax sama doom la vraiment, su ko neexee mu laaj ma, loolu du dara.
Kan Laurent?
Man am naa fi ay rak, am naa fi ay doom. Ana Bou Siteu, ah, ak ñeneen ak ñeneen, xale yëpp a nga fa.
Ndeysaan.
Comprendre nga? Géejawaay, yàlla na nu yàlla lafal cat biir Géejawaay, ñuy bëre di daan ak za.
Amin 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 amin.
Jërëjëf, ku baax yow de, ku baax nga barke Njawar, ah, doomu ndey Pape Diouf, nii nga mën a mel.
Njawar l'ami de Pape Diouf. Waaw waaw waaw
Pape Diouf borom conscience, borom góor day dëgër.
waaw.
Waaw, borom conscience.
Ana oustaz, bismillah.
Ah,
Wuyu ma, yéen laay wax, yàlla na yàlla defal jàmm.
Indi nañu xale bi noonu.
amin amin amin
Yéen it yàlla na leen yàlla defal jàmm.
Ñu waajal tudd ndax ku ne
amin. Yow suñu waay nga.
Voilà,
Waaw,
xam ne ni
comprendre nga.
suñu waay nga. Waaw, suñu waay nga.
amuñu.
Yàlla nañ ko yàgg a fekkee ay déwén déwén.
Amin
Doom ji ñu fi ñëw tey di ko tudd,
Oustaz, bismillah.
amin amin.
yàlla nañ dem ba ko ñaanali jabar, yàlla nañ dund ba ko ñaanali jabar,
Mbàjj.
Jërëjëf.
yàlla na yàlla defal jàmm. Dama ñëw.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.